Gouvernement bu Sénégal yokk nañ carburant bi. Lii mooy wane ne Jomaay amul benn yërmande ci askanu Sénégal. Ousmane
Bal ba takk na. Gouvernement président Bassirou Diomaye Faye yokk nañu essence bi à partir d'aujourd'hui, samedi 15 août.
Yéen ngeen xëy yokk seen carburant.
Sonko du moroomu gaay yi. Ousmane Sonko, lii moo tax système bi mënuñu koo bëgg. Communiqué bi soo ko liiree, ñoo ngi taafantaloo xeex bi am entre Israël, Amérique, Iran. Te xeex boobu bi mu gënee metti, Ousmane Sonko dafa wàññi njëg yi, téye fi mu téye rek, yokkul benn yoon dund gi, parce que dafa amoon yërmande ci askanu Sénégal. Dàq nañ Ousmane Sonko ci gouvernement bi. Jomaay ak ñi mu àndal yokk nañ njëg yi ba sénégalais yee ngi nii war a dunduwaat lu metti. Carburant bi yokk nañ, essence yokk nañ 70 francs, gasoil ñu yokk 75 francs. Te xam ngeen ne transporteurs yi gasoil la ñuy gën di jëfandikoo, kon paas bi dañ koy yokk, lekk ak naan bi dañ koy yokk. Gars yi, Sénégal metti na torop. Jomaay amul benn yërmande ci askan wi, talul askan wi, muy tal kiiraay kiiraay. Man jàpp naa ne lii du xeexu Ousmane Sonko, lii xeexu sénégalais yépp la, ndax metit bi sénégalais yépp ñoo koy jànkonteel. Lii ñépp cee war a taxaw, génn wax ak gouvernement bii, ndax lii metti na de. Ñu yokk gasoil te dëkk bi amul xaalis. Seen avis ci commentaire yi. Jomaay, delloo ñu réew mi su dee munoo.
La 15 bii yokk nañ lépp. Pour yéen ñi ko yëgagul, la 15 bi carburant yokk na, lépp yokk na. Carburant yokk na. Carburant bu yokkee, li ci des lépp day yokk, ndax leneen lépp ci carburant lay dox. Borom fuur yi carburant la ñuy utiliser. Port la fay jógee, ay oto koy yóbbu fa mu jëm, carburant lay kii. Borom bitig ba bu jënd jiyee ca marché ba ba pare, bu koy yóbbu bitigam, carburant lay doon. Maanaam lépp carburant koy doxal. Carburant booy yokk ci lay commencé. Président Ousmane Sonko bi mu fi nekk, bor bi fi Macky Sall bàyyi woon ci la ëppoon, muy dette cachée bi ci la ëppoon, te dafa doon nanguwul woon a yokk, da doon wàññi au contraire. Bi mu fi nekk ci la guerre bi gënoon a tàng, ndax guerre bi boobu ñëpp ko doon waxtaanee. Fi mu toll nii déggatu leen guerre bi, malgré ñi ngi guerre ba léegi, mais melatul na meloon. Teewut moom da doon wàññi cay jamono. Kooku mooy président Ousmane Sonko. Nanguwu ko woon. Cheikh Diba moo ko wax. Cheikh Diba ci Jomaay la ànd. Moom moo ne bi guerre bi tàngee ba bi affaire bi méttee ba métti, dafa dem fekk ji Diomaye Faye, dafa dem fekk ji, astaghfirullah, maa ngi naan Jomaay, dafa fekk ji Ousmane Sonko ñaari yoon. Mu ne ko prix yi faaw ñu xoolaat ko, dañ ko war a yokk, ndax fi mu toll nii affaire yi diis na. Président Ousmane Sonko lan la ko tontu woon ca jamono yooyu? Daf ko ne woon affaire bi bu méttee ba métti, ñun ñoo war a seet ay solution, ndax dañ ñoo fal pour ñu seet ay solution. Waaye du ñun ñoo war dañoo affaire bi bu méttee dañ ko war a jël taf ko askan wi, ñoom ñu subir ko, ñun ñu toog. Loolu du suñu rôle, te loolay dëgg. Kooku dafa am yërmande. Ousmane Sonko ngeen dàq ko, matul sax 3 weer, matul sax 3 weer ngeen gonfale kii. Looy xool super carburant ñu yokk ci 70 francs, gasoil ñu yokk ci 75 francs, 15 bii ñu yokk ci 14, bii 15. Loolu dafa bëri, dafa seer, dafa bëri. Léegi nag yéen ñi doon wax naan Ousmane Sonko nguuram gii dafa metti, dafa nangam, métteegul, day waaj a metti, day waaj a metti, ndax yéen amuñu xaalis déjà, ñu bëgg a yokkaat affaire yi, tegaat ko ci kaw askan wi. Ousmane Sonko njariñam léegi mu feeñ, njariñ li mu amoon bi mu nekk premier ministre léegi mu feeñ. Da nga gis nag ay naafiq ak ay woyedi yoo xam ne dinañ toog fii di ko jéem a défendre, di jéem a défendre yokkum prix bii. Da nga gis ay woyadi ak ay naafiq yu toog di ko jéem a défendre. Mais yéen a gën a xam ne lii dafa metti, Sénégal dafa metti, wàllum yokk xaju fa. Ngeen di ko layal nag seen texte bu gudd, ngeen mel ne kuy bind livre. Yéen a woyadi.
Yokk nañu gasoil bi. Premier ministre Alamine Lo jiite gouvernement bi, moom moo ko annoncé. Moom Alamine Lo, Alamine Lo mu ngi ñuy xamal nii de gasoil bi yokk nañ ci 15 francs, c'est la même chose ak essence bi. Jàppale ni de le premier ministre président Ousmane Sonko yaakaar Afrique, 6 décembre 2025 wàññi woon nag essence bi ak gasoil ak carburant bi nga xam ne ay dizaine de dizaine d'années gars yi musuñu koo ñamee laal. Moom président Ousmane Sonko yaakaar Afrique, guerre Moyen-Orient bu mu fi amoon, gars yi dañoo wax Ousmane Sonko il faut ñu yokk essence bi tuuti. Ousmane Sonko ne déedéet, kenn du yokk essence bi. Lu ñu war a def kay mooy ñu wàññi suñu dépasse, rationaliser suñu dépasse. Ñun en tant que gouvernement, en tant que gouvernement de nañu wàññi suñu dépasse, ñu jàppale askan wi. Boobu askan di instant bi jamono toll nii ñu ngi jël suñu loxo teg ko suñu bopp di yuuxu Ousmane Sonko, di ko wërtee duñ ko gis. Moom Ousmane Sonko di opposition bi noonu Ousmane Sonko yi doon wax ni Ousmane Sonko moo bloqué dëkk bi, jamono mi toll nii dëkk bi yëpp ñu ngi wër Ousmane Sonko te mënuñu koo teg bët. Moom Ousmane Sonko mi nga xamante bi mu fi nekk si gouvernement bi, gouvernement bi lu bëree bëree bëri wàññeeku woon.
Woon na ci wàllum dundu gi, gaz, pétrole, essence, ceeb, diwlin, meew, suukar ak yeneen ak yeneen, wàññi woon na ko. Mais jamono mu toll nii lépp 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 a yokk, lépp a yokk. Lu xale bu jigéen doo sama lépp ay métti. Ñun instant bi suñu lépp a yokk, barke Serigne Bamba, suñu lépp a yokk si gouvernement Diomaye ak Al Amine Lo jiite ko. Paa bu tayal bii da Al Amine Lo de débbal débbal war a dem Assemblée nationale defi déposer déclaration de politique générale. Opposition bi kenn du ci wax, mais ñun dinañ ko wax Al Amine Lo demal Assemblée nationale. Al Amine de lankal bur ko lankali jamono mu toll nii da day daw Diomaye Faye. Moom Al Amine Lo, Al Amine Lo di premier ministre, da ngaa war a def le tout nga gisante ak Diomaye Faye. Te xam na ne Diomaye Faye incha Allah fan yi dina def remaniement, yëg nañ information yooyu te am incha Allah dinaa ci dikkaat saa si kattan Yàlla ba am. Kon jàppale ni de désormais te xam ngeen ni essence bu ñu ko yokkee, chauffeur yi dinañ yokk paas, paas bi dina yokk. Maa la wax loolu kay, paas bi dina yokk parce que chauffeur yi dinañ yokk paas, parce que dana yokk essence, yokk gasoil. Al Amine Lo, gouvernement Diomaye Faye, nee nañu nag guerre bu am fële sa Moyen-Orient, mooy Iran ak Israël ak yu demee noonu, loolu moo tax ñu yokk essence bi. Guerre bi jeex na, barke Serigne Bamba, guerre bi jeex na bu yegg. Gars yi signé nañu accord, def nañ cessez-le-feu. Déedéet, financement Banque mondiale yi mooy def effet. Gars yi nee nañ Banque mondiale boo laalee xaalisam, ay góor jigéen di nga leen libéré, essence dina yokko, carburant dina yokk, dina def subventionné. Maa la wax lu ay waay fu ñuy jëm ak gouvernement Diomaye Faye bi. Moom Diomaye Faye de, kañ la ñuy gëj a dégg Diomaye Faye wax ni man fii laa jëlee réew mi, fii laa jëmale réew mi? Diomaye Faye ban programme lam? Lan mooy politique Diomaye Faye? Man moo ma jaaxal. Partagé. Son excellence président Bassirou Diomaye Faye, jàppal ni askan bi sonn nañu. Son excellence président Bassirou Diomaye Faye, yërëm leen askan wi. Son excellence président Bassirou Diomaye Faye, dimbali leen askan wi. Son excellence président Bassirou Diomaye Faye, jàppal ni askan wi dafa amoon ci yow yaakaar bu rëy rëy rëy. Son excellence président Bassirou Diomaye Faye nekk une plus jeune président de la République du Sénégal en 44 ans, 45 ans bi nga fete ko foofu sa palais ba. Mais jamono mu toll nii de, nit ñi ñëpp a doyal si yow, sekk sekk sekk, parce que Diomaye liggéeyut. Loolu mooy dëgg. Gouvernement Diomaye liggéeyut, loolu mooy dëgg. Partagé. Oui, sama ndey, yow suñu lépp ay métti, suñu lépp ay yokk. Maa la ko wax kay, réew mi métti na.
Lu ñuy gën di dem rek ngeen xam Sonko 2 ans yi fi defoon. Dem dama seeti benn femme, wóor na Yàlla, mu may wax, mu ne ma moog jëkkëram ay dañoo yor ay terrain. Mu ne ma terrain ñu ngi ciy daw pendant plusieurs années, wóor na Yàlla mënuñu si jot, jafe-jafe boo xam lu Yàlla xam doy na. Mu ne ma démb dañoo dem facilement, wóor na Yàlla, gars yi réglé leen ko. Nee na ki fa nekk moo leen doon expliqué, mu ne leen bu ñu waxantee dëgg rek, waa ji mën nga koo bañ, mën nga ko def lu nekk. Mu ne waaye li mu liggéey ci wàllu foncier, maanaam Sonko ci 2 ans yi, mu ne ma wóor na Yàlla ñu fi mës a jaar yëpp kenn mësu koo kii. Mu ne ma facilement lañ jot seen terrain, jot, joxewuñu xaalis, joxewuñu ñaar dërëm, joxewuñu dërëm bu gën a tuuti. Li tax ma ne lu ñuy gën di dem rek ñuy gis li fi waa ji liggéeyoon. Imaginez-vous, xam ngeen ni essence yokku na ak gasoil, maanaam ci plan de restructuration lañ jëm. Gouvernement bi mollo mollo lay dem ak ñun, nànk-nànk, tempo tempo, dañu rey bañ dee wet, parce que bu leen mës a xalaat méttitaay dëkk bi ñoom ñu sentir ko. Déedéet, ñoom ci privilège lañu gëm, fay ci bànneex, jël alal réew mi, caisse noire bi di ko pasar pasaree ngir am ay nit, parce que kenn bëggu leen. Diomaye mooy ku kenn bëggul. Diomaye talul réew mi, yoonam newul ci réew mi, moom géré wul dara, c'est-à-dire il n'est responsable de rien du tout. Moom loolu la jàpp. Diomaye dafa mel ni ab célibataire ci dëkk rek, nga xamante ne heure bu la neex ngay génn, doo tàggoo, doo dem fenn. Bu la neexee mën ngaa dem doxantu ba 1 heure du matin nga doog a ñëwaat. Diomaye instant loolu la jàppee boppam. Essence bi yokku na, ngeen yëg ko, bis nga di tey la tàmbali, voilà.
Asubillahi mina seytaan rajim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Géej nañ ci réseau yi, ñaan Yàlla nu bañ fi wax lu ñuy xeebe. Sama vidéo bi uniquement pour président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la. Nanu def leen tout pour mu jot ci. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, sa nguur gi faw nga xam ni nga ko xam ni nga ko amee. Président Ousmane Sonko, président Pastef, assemblée bi faw mu xam ni mu ko amee. Te man gëm naa ne Ousmane Sonko sama leader, moom laa faral, gëm naa ne xam na ni mu amee assemblée, gëm naa ne xam na ni mu amee nguur gi. Ndax nguur gi nag ginnaaw Yàlla nguurama, ndax Yàlla moo cof tuuti ci darajaam, moom suñu borom moo cof tuuti ci darajaam suy ko Ousmane Sonko. Ousmane Sonko naddati suy la yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga fan barke Sëñ Tuubaa. Bassirou Diomaye Faye, du ma fàtte mukk ba ñuy yéeg suñu scooter di la jële la Cap Manuel ba cité kër góor gi. Boobu xamoon na ma am lu ma naqari trop, ndax la fait que nun Ousmane la ñu bëggoon a gis, far mu def demi tour tayle la ak askan wi. Ndax loolu, ndax yow yaa nekkoon candidat bi, yow la bëggoon nga falu, mu jox nu la, nu accompagner la ba cité kër góor gi, foo sànni mbatt mu tàgg.
C'est keroog Sakhariya Sakho la, mooy journaliste reporter boobu nekk France 24. Maa ngi taxaw nii ci wetam. Patriote yi fees del cité kër góor gi, ñëpp di wër Ousmane Sonko, nga far génn. Xam na li tax mu def ko, stratégie la. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yow nga arrivé ci nguuru boppu Sénégal, am foo tegoon sa tànk, nga ne Ousmane Sonko bu mu lor ñu siis bi na ko ne jàkk. Ay nit ñëw jaxase sa xel, ay seytaane, ay waaba jiiba yu tekkiwul dara jaxase sa xel, nga dàq ko. Garaawul, politique la. Yow lañ fal, yaa yor décret, waaye décret bi nag, ah, bic bi dafa seer de. Billaahi, sa bic bi ay ñu ñàkk seeni doom ñoo ko jënd. Ñi jënd bic bi tey ñu ngi ci suuf ñu suul. Ñi jënd bic bi tey seen ngóora dootul jóg, dootuñu am doom. Si fi ne Macky Sall tàpp na leen. Ñi jënd bic bi tey, régime Macky Sall moo leen tàpp, ñu ñàkk ngóora. Ñi jënd bic bi tey, ci régime Macky Sall lañ ñàkk seen bakkan. Ñi jënd bic bi tey, ci régime Macky Sall lañu ñàkk seen loxo, seen bët. Ñi jënd bic bi tey, ci régime Macky Sall lañu jële feebar ba fii mooy wax ak yow mënatunoo jóg ci lalu hôpital. Ngay tiitaroo bic, ñoo bic boobu nga jënd, ñi ko jënd gisuñu seen bopp benn yoon ci réew mi, ndax procès amul ba fii may wax ak yow. Ñi ñàkk seen bakkan, seeni kilifa ñu ngi jooy, seeni njaboot ñu ngi jooy, ñi amatul ngóora dootuñu am doom ñu ngi jooy, ñàkk ñi laago ñu ngi jooy, ñi ñàkk seen liggéey ñu ngi jooy. Ngay tiitaroo bic bi xaat signé woo ci len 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 lu dul ñu ñàkk jom. Ñi ñàkk jom, xam nga kan moo ñàkk jom? Mooy man may xeex Ousmane Sonko, man may xeex Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ma doon leen wax lu ñaaw, ñu arrivé ci boppu nguur gi di ma jox benn cër. Ay sénégalais lañ nag, war nañoo mën a liggéey réew mi, waaye sama ngor ak sama dignité moo ma mayul may wax Ousmane Sonko lu ñaaw, di wax président Diomaye Faye lu ñaaw. Ñu arrivé ci boppu nguur gi di ma fal lu toll ni tarfatal ay ni ma ko yor. Bu ma ko namee yor, yal naa jiitu ji yamal xiyam. Sénégalais moo am ñu ñàkk jom, du ñëpp nag, am na sénégalais yu diiñ, mais billaahi Sénégal moo am nit ñu tekkiwul dara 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 ci Sénégal. Yow nan ngay tiime nit di ko xas, di ko saaga, di ko wax wax ju ñaaw, mu falu nga dem di ko tubéy pour mu jox la dara? Ñii ñoo ñàkk jom, ñoo ñàkk ngor. Barke alxuraanu karim, Sénégal boo bëggee gis nit ku ñàkk jom, ñàkk dignité, ñàkk personnalité, ñëwal Sénégal. Lu ne wax nañu la ko fi yow président Diomaye, lu ne wax nañu ko moom premier, moom président assemblée nationale di Ousmane Sonko. Tey ngeen ñëw ci boppu réew mi, ngeen jël ñooñu, yow nga jël ñooñu ñëpp di leen fal, ñuy d'accord di falu. Billaahi, bu ñu ma ko defee, bu ma ca namee dem bés ba may jël joxlante ay lenge, Yàlla bu ma ko fekkee, Yàlla na ma fi Yàlla jëlee. Man sama ngor ak sama jom ak sama dignité mayu ma lool. Ñii ngay fal ñépp ñoo la taxawoon di la xas, di la wax lu ñaaw, di la traité de terroriste, di la traité de djihadiste, di la traité de lu ne lu ne lu ne. Def nga de, waaye defoo. Xam nga man ñan laa gëm ne dëgg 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 ñoo def. May man may wax nit lu ñaaw, mu falu, ma dem di ko tubéyu. Non, Sénégal non, lii non. Am na ñoo xamante ne nii seen deret yi du ñuy gor quoi, boo leen daggee deret du génn. Lan la luy problème bi?